Mais nan ngay ajee wala nga umra ji ba pare ñëw benn samedi jot nga dajale góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci benn dancing wala benn hôtel wala benn bërëb, ñu ne fa ñii di naan sàngara, ñii di fecc, jigéen ñi def yaramu neen, ñii di njaaloo. Sabab bi yépp nekk yow mii musique, te yaa ni woon Yàlla wuyu naa la, Yàlla banaa bokkaale, Yàlla maa ngi lay sant, Yàlla maa ngi lay gërëm. Yàlla moomu ne la baal lu xaraam, nga continuer ci li xaraam. Bëri na ci caaxaankat yi ñuy dem Màkka, du ñu aji de, umra rek la ñuy dem. Et pourtant aj mooy farata ci ñoom. Da ngay dégg chanteur sàngam moom day dem na umra, chanteur sàngam dem na umra, mbër sàngam dem na umra, bërikat sàngam, boxeur sàngam, nangam nangam. Mais lu xaraam lañ doon def ñu bàyyi ko. Bépp musicien bu islam ñor ba nga yëg ni jullit nga dem umra, waruloo ñëwaat di dem concert. Loolu moom parce que dafa mel ni nga defar paanu soow ba ñépp yaakaar soow mi bëgg a naan, nga teg kaas yi, nga làqatu jël butéelu linjaan sotti ko ci wala butéelu poson. Soow moomu boo ko naanee da nga dee, ku ko naan day dee. Yow gëm nga ni Yàlla subhanahu wa taala dafa tere musique, bugg ko, yonent bi da koo tere. Salafu saalih nee nañu naafiq mooy musique, saay-saay mooy déglu musique. Ñu wax ci wax a wax a wax ba mu jeex, nga nekk ci loolu di tëgg concert, di toroxal seytaane, fekk yow la toroxal, di tëgg di fecc di ci am ba ci yàgg nga ne non, naa wàññi waxu gars yi, non damay dem umra quoi, umra ci koor gi wala damay dem umra ci lu dul koor. Yow bi ngay ñëw umra, yow musicien bi, lan nga wax? Labbayk allahumma labbayk, Yàlla wuyu naa la, yaa ma woowoon. Labbayk la sharika laka labbayk, Yàlla wuyu naa la, dootuma la bokkaale. Inna alhamda wa ni'ma, cant Yàlla ak xéewal, laka wal mulk, yaa ko moom ak nguur, laa sharika la, kenn war laa bokkaale. Baat bi boo ko waxee, bàkkaar boo doon def te di ko tey da nga ko war a bàyyi. Boo nee labbayka, def ko ci umra, wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, dem maqaam Ibrahim julli, ñëw naan zamzam, dem Safa ak Marwa, tourné watu wala nga wàññi, ñaan Yàlla say bàkkaar mu deñ. Boo ñibbisee da nga war a bàyyi musique. Waaye musiciens yi, El Hadj diw ngay dégg, El Hadj diw dem na aj. Koor gi jot nga gis benn grande diva dem umra. Ku bëgg lu baax la, mais li mu nekk dañ koo xamalul danger bi ci nekk. Su ko xamoon ba yëkkati xaalisam umra ji wala aji, bu ñëwee day bàyyi musique. Mais nan ngay ajee wala nga umra ji ba pare ñëw benn samedi jot nga dajale góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ci benn dancing wala benn hôtel wala benn bërëb, ñu ne fa ñii di naan sàngara, ñii di fecc, jigéen ñi def yaramu neen, ñii di njaaloo. Sabab bi yépp nekk yow mii musique, te yaa ni woon Yàlla wuyu naa la, Yàlla banaa bokkaale, Yàlla maa ngi lay sant, Yàlla maa ngi lay gërëm. Yàlla moomu ne la baal lu xaraam, nga continuer ci li xaraam. Yow nañu xoolaat sa ngëm, loolu moom dañ ko war a xoolaat. Moo tax damay toog ba jàng ma ni bëgg nañ lu baax de, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Wallaahi am na benn musicien dañoo daja aj, jot nañoo waxtaan nuyente nii Madine, mais hôtel bi ma nekk ak moom bi mu nekk bokkul. Ñu daje ci marché bi, ñu présenté ma ko, ñu waxtaan ba ñu joxante rendez-vous pour ñu war a gisee, ñu war a toog waxtaan, muy Alpha Blondy quoi. Ñu war a gisante toog waxtaan, Yàlla dogalu ko. Foofu lañ gisantee ci Madina, fa la ñu mujj a gisantee ba aj bi jeex. Bi ñëwee Muna, dem naa wër ko ndeysaan, mooy wër dalu Côte d'Ivoire, bañ ñi ma fii la, ma ñëw laajte ko, ñu ne mi ngi fi woon mais nekk fi. Noonu dal la Yàlla dogalee ba gisante wu ñu man ak moom. Te maa ngi doon am yéene ne bu ñu gisantee dinaa ko wax sama ñeenti kàddu, suy jël xayrun, su jëlul xayrun. Waaye bokk na ci la ma ko naroon wax day, alalu musique bii nga am, yaa ngi ko am ci lu daganul. Soo tuubee Yàlla soppil la ko mu dagan, waaye bi charte da ngay bàyyi musique, da ngay bàyyi tëgg, da ngay bàyyi fecc. Ñu baal ma nag, waxuma ngir yàqal kenn de, waaye damaa wax ngir defaral la. Su ma la nee baal musique, baal tëgg, baal fecc, mooy dama laa yéene ñu ànd àjjana, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye gis nga sénégalais yi ñoo gën a tëti. Da ngay gis ku déglu ba pare, non oustaz bi daa bëri histoire quoi, ñoom loolu lañ may àtte, dafa bëri coow, dafa bëri nangam. Yow xam nga ne yow mi umra ji mbaa nga aji, boo continuer def da ngay caaxaan, naxoo kenn, sa bopp ngay nax. 1 250 000 wala 700 000 yi nga passé, ndax am nga xaalis, jaru ko woon. Yow xam nga ne da ngay dem umra ji ba pare, nga war nga aji ba pare ñu nekk sa caaxaan. Wala sa sëriñ moo la garanti bokk. Ñu bëri fii li leen nax mooy loolu, mooy jàpp ni di way sama sëriñ mooy sama wasila, moo may yóbbu àjjana, teewul mën naa musique dem Màkka, mën naa musique, mën naa nangam, mën naa nangam. Kon Yàlla nañu Yàlla dafa tax. Moo tax borom bi nee na waylun, ñu ne Yàlla waaye xuru bëgg la boobu ku mu ñeel, mu ne li kulli affaakin asim, ñeel na bépp fenkat bàkkaraakoon koo xam ni ñu ne mu ne yasmau ayatillah, day dégg aaya Yàlla yi tutla alayhi, ñu koy jàng, mu koy déglu Facebook, di ko déglu YouTube, di ko déglu TikTok, di ko déglu ci télé yi, waaraatekat yi di wax, ñépp di wax, ba pare summa yusirru, mu nuur, mustakbiran, di rëy rëylu ngir sax ci ay bàkkaaram.
Ka an lam yasmaaha, mu mel ni aaya yi ñuy wax duggul ci xolam. Ka an lam yasmaaha, mu mel ni alquran bi faalewu ko. Borom bi ne yow Muhammad, ki mel nii, fa bashirhu, bégalee ko bi adabin alim, mbugal mu taratar. Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugal mu tar.